Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën ko am à temps réel. Mbokk yi, tey bi ngeen ñu gisee fi ngi taxaw, xam ne ñu ngi biir Diamniadio, biir dëkku armée bu ngéwél. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bu am solo bi nga xamante ne Baol Production taxawal na ko ci digganteem ak Cheikh Super Diamono. Loolu nag di am le 27 incha Allah juillet ci arène nationale, drapeau gaynde Bawol, suñu maman Aïda Mbodj. Waral kon ñu sol suñu daal ñëw xool si ki nga xamante ne moom mooy mbër, wàccaay yi, préparation yi ak tolluwaayu combat bi. Da ngeen ñuy topp mbokk yi, ñu dugg xool armée bu géwél ak ay mbokkam nan lañ waajee. Ayca.
Ñun ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen waa site bi, yow gentleman bi ak soxna si ak diyanke bu ndaw bi. Barke yonent bi, kontaan nañ si yéen, macha Allah. Yàlla bu la cat topp laalal bant. Yow Cheikh Super Diamono, ñun luñ lay wax bëriwul. Yow da ngaa bëri wax. Yow fi nga kar nu mu tudd sa talfa, ñun duñ talfa, duñ ñooñu. Ñooñu topp nañu ba sonn, jëluñu leen. Ñun fu mu nekk nii, yow barki Seydina Mohamed, yow mënoo ci armée 100 francs. Yow reewoo, amoo doole, xaw ma da ngaa jeex. Yow sa feebaroo si diggante bi sax, yow ba ngay soog a jege Maroc, gis nga ni nga tolloo nag léegi. Barki Seydina Mouhamed, su armée bëreeg yow ay minute, ah ñun ñu bàyyi armée. Yow dañ lay noxu. Yow armée du la, yow man maa lay, barki Sëñ Tuba, armée su ma jaay combat ma daan la. Billaay wallaay taala, armée su ma jaay combat ma daan la. Yow amoo doole, yow réewoo, yow ñi nga may laaj, yow ñi nga may laaj. Billaay yow réewoo, réewul Cheikh Super Diamono. Yow xoolal gars yi ma tee ma saaga sanday rek, waaye yow réewoo. Gars yi ma tere loolu, mais gars yi ma tere loolu, ma saaga sanday wane la yow réewoo, man la laat yow. Barke Sëñ Touba, day daw rek. Te bu jour lamb ja bu la booy bi jàppee kan la naq, yàlla na dee. Bu laajee ñu loxoti, ñu loxoti, bu laajee ñu tamaate, ñu tamaate, bu laajee ñu capp soos, capp soos. Armée du sa morom, moo la mën, moo la ëpp doole. Yéen ñu si kanam nag, booy lap lapi ay Ada Fass, ay booy yooyu noonu, bu yow ak ngeen waaj mbërë ngi seen kaw, du ñu morom mu ñooñu. Barke armée, Sénégal kenn ëpp ko fi doole. Ci tafaatin laa jógee ba wàcc suuf, amul mbër mu ko ëpp doole. Kii du moromu ñooñu. Kii ay saa waaye kii ay saa biset lay def nii moom kese, nga naan ma fii la xarit jaara ma dey. Armée du moromu ñooñu. Ñun armée rek lañ ñuy topp, topp ñu keneen. Ak njaago or fitir réew, njaago or day ñëw, day ñëw. Barki yeneen bi moo si yoon bi day ñëw. Yéen na xoolal gentleman, dara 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 dara. Mbër nag wuy ma sa waay, après foog ngeen ñëwaat fi, parce que mbër dafa am combat dab daan. Yow ngeen ñëwaat fi, xam nga ñu defal ko bu neex comme bii. Yaa ma gën a xam yow. One love, one love, seen gaz ndaw dina ñëw, amul benn problème.
Bi di leen sant, di leen gërëm. Waaw, Cheikh Super Diamono moom lu ñu koy wax bëriwul. Xam nga instant toll ni combat bi ñoo ngi koy waaj. Xam nga nu ñu koy waajee, maa ngi woo sama mbokk yi nekk Gambie ak sama mbokk yi nekk Casamance ak sama mbokk yi nekk Daaro Jolof. Sama mbokk yëpp maa leen di woo, Efere yi, Kubra Saint yi, Sama Naatale yi, ah supara Pape Laay, ah Kubra Saint yi, ñoom Baba Sinkiling, ñoom Simberen Sreya, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Na ñëw si combat bi. Waa ji billaa wallaay wa taalaay, armée lu mu nar a indi si combat bi, bu ko jàppee da koy daan. Gaa yëpp ay ñëw, ñoom Eperesin ak ñoom Supara Pape la, ñoom ñëpp dañuy ñëw si combat bi. Ñoom Kitarasin, ñoom ñëpp dañuy ñëw si combat bi. Incha Allah xola ne ñëpp teew, ñoom Sindiiru, ñoom ñëpp dañuy ñëw si combat bi, ñu jàpp sa waay daan ko. Waaw.
Balaa ñuy egg ci moom nag, tase nañu ak ñoo xam ne ñooy am di jàmmam, am nañ loo xam ne bëgg nañ ko wax ci digganteem ak Cheikh Super Diamono.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar gars yëpp, di ziar site internet bi nga xam ne moo ñu seet si, déplacé wu jóge Médina. Waaw, ñu leen sant di leen gërëm si seen teewaay, di leen xamal ne ñun ñooy vice président staff fans club Armée bu Ngelaw. Waaw, ñu leen ziar bu baax, di am contentement bu baax nag si seen ñëw. Waaw, mbër nag ñu koy wax, ñun moom am nañ confiance bu baax si moom.
Wax dëgg Yàlla, ku ko xool rek, yéen bi ngay ñëwee, yaakaar naa seen xel dal na, ndax forme bi mi ngi fi, lépp mi ngi fi. Te yaakaar naa man bi ma gisee seen signature bi moom ak Cheikh Super Jamono, man sama xel dafa gën a dal. Waaw, ndax armée moom, macha Allah, li ñu koy wax daal mooy na respecté waa ji. Wax ji bëri na nag trop. Waaw, ba booy seetaan sax da ngay jàpp ne moom waa ji moom nawloo ko quoi. Mais li ma koy conseillé rek, na gën a respecté waa ji, ndax mbër du ndaw. Te Cheikh dafa def preuve, moo tax mu jël ko. Bu demee si combat bi, na xoolaat liir combat bi, lépp lu muy def na ko xam. Waaw, ndax ñun moom dañ ko yaakaar, mooy suñu yaakaar jëm ñaajo, dañ koy yaakaar, wax dëgg Yàlla, am si moom yaakaar. Mooy lépp lu muy def si combat bi na ko xam. Bu waree dóor, na xam fu muy def dóor bi, bu waree jàpp, na xam ni muy jàppee. En tout cas daal, ñun daal suñu xel dal na si moom. Waaw, gars yi nag ñu ngi si ginnaaw, xam naa.
Jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam te ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, ñi ngi biir Diamniadio lañ, Diamniadio lañ ñëw seet si ndaanaan boo xamante ne bu ñu ko waxee ci làmb kenn du ko présenté. Ginnaaw bi mu defee ay preuve am ba toll fi mu toll, Baol Production daal di dëgmal journée bu ama am solo ci diggante Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye. Loolu nag nekk drapeau Abdou Aziz Ndiaye Albourakh Events. Waaye ki nga xamante ne rek moom mooy armée bu ngéwél war a bëre spécial bi ci digganteem ak Cheikh Super Jamono, moom lañ seet si, xool préparation yi, wàccaayu combat bi ak li nga xamante ne rek moom lay wàcc ci bis bi. Balaa dara nag dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu woyal waxtaan bi. Mbër, ñu ngi lay nuyu, am mbégte ñëw fekk si la tey.
Ah, Diarra Bousso, ñu ngi lay bëggee, di la siyaar, jox sa wàccuwaay. Ah waaw, di bëggee Medina TV bu baax a baax, di leen dalal jàmm, yow sa caméra man bu ñaawul bi. Ah waaw, di bëggee waa Diamniadio yëpp ak waa Déni Biram Ndaw ak waa Thiaroye, xam nga. Waaw, di nuyu sama waa staff bu baax a baax a baax. Waaw, ak fans club beeg ak képp kuy bëggee armée, xam nga, ñu ngi leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu fu ñu fekk nii muy lobbu gaz bi quoi. Waaw, suñ grand bi Balaat nekk fi, Balaat Diané, moom ñoom Seex Ñing ak Mbay Ñing seen patron ak gaayam. Waaw, di nuyu, xam nga, dab daan suñu grand la, xam nga, ak ñoom Ablaye Ndiaye Sene, ñoom Mamo Kémo, ay kitaal gars yi fi nekk yëpp daal, xam nga, ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, ak Abdou Karim Silla, ñoom ñu ngi ci biir staff bi quoi. Waaw, di nuyu président staff bi tamit, xam nga, bàyyi ñu kenn, nuyu waa Diamniadio ak waa Déen bu baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci ñi nga xamante ne comme ni nga ko waxee ñooy jàpp ci bis bi. Ku ne xam ne bis bi bis bu am solo la ci sa carrière, waaye balaa ñuy xuus ci li nga xamante ne moom mooy bis bi ak wàccaay, dañuy soññaat rek wala dañuy rappelé waat rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi, kan mooy armée bu ngéwél.
Waaw, armée bu ngéwél moom benn booy la, xam nga. Waaw, nekk ci làmb ji, am amour bi, xam nga, dugg ci. Waaw, te boobu ba léegi tamit ñu ngi ciy nekk, xam nga. Nit ñi bëgg nañ, amateurs yi bëgg nañ, boobu ba léegi ñooñu tamit di def suñu preuve, xam nga, ba fi ñu toll nii. Waaw, te ñi ñuy bëral nii yëpp teguñ seen suñu bët si ñoom quoi. Waaw, suñu bët ñu ngi ko teg ci kaw, ci roi des arènes bi, incha Allah. Waaw, dans quelques années, incha Allah rabi.
Xam nga li koy maye?
Waaw, xam naa li koy maye bu baax a baax, xam nga, mooy liggéey bu baax, li làmb tere nga bàyyi ko, xam nga, li làmb bëgg tamit chaque jour boo xëyee nga ciy nekk. Waaw, te loolu ci laa nekk ba léegi quoi.
Ginnaaw loolu itam, buñ nee armée bu ngéwél, xel day dem si armée. Buñ nee armée nag, yaakaar naa ne ci ki njëkk ñu tax ñu naan armée ci benn baraag mooy armée le sniper de Benzo. Tey armée bu ngéwél dafa am rapport ak armée wala armée bu ngéwél initiative boo créer sa bopp la?
Waaw, armée moom, xam nga, si armée bi benn baraag la jógee quoi, parce que armée benn baraag moom, xam nga, moom laa gis boobu bëreegu ma nag. Waaw, mu nekk ci làmb ji, xam nga, teg lay victoire yu bëri, xam nga, di daan gaay ay jël yu rëy ak geste soldat boobu mu doon def. Waaw, mu neex ma trop, ma tuddee ma ni kii su ma commencé bëri arène moom laa tuddee sama bopp. Ma commencé ko si mbapat bi ba ni ma duggee arène. Waaw, te boobu ba léegi nag tur bi jig na ma, macha Allah. Moo tamit ma koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ni affaire yi métti na, mais làmb noonu la, parce que moom champion la, ndaanaan la. Waaw, ndaanaan la bu baax a baax a baax, parce que ñun, xam nga, duñ tuddee suñu bopp cuune. Waaw, te xeetu bëre bi mu yor ak xeetu champion bi mu doon moo tax ñu tuddee ko suñu bopp quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax ak gars yi, ñoom général Malika, ay bulldozer ak yeneen gars yëpp, ñu ngi leen béggewaat bu baax a baax.
Ginnaaw tur bi nga ko tuddee sa bopp, am ngeen ay relation, di ngeen demlante, di ngeen déggante?
Waaw, am nañu relation yi benn nag, parce que day ñëw Diamniadio, xam nga, si combat yi, di ñëw stade tamit, diñ dooleel bu baax, moom ñoom général bu Malika. Waaw, noonu la demee, mu ngi jàppale daal si bépp côté quoi. Armée benn barak, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ayca, Armée suñu frère la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, comme ni mu ko waxee, encouragé ko bu baax, ñaanal ko jàmm, te itam li nga xamante ne moo des ci carrière am, suñu borom defal ko ci ay tawféex. Ku ne nag xam na ne Armée bu Ngéwél def na exploit bu am solo ci li nga xamante ne moom mooy carrière am, daan fi ay ndaanaan. Waaye tey boo ñu doon ñëwaatal ci carrière bi, ci palmarès bi, loo ñuy wax?
Waaw, palmarès bi moom 11 combats la, deux défaites, benn sans verdict, huit victoires quoi. Waaw, loolu mooy palmarès Armée bu Ngéwél. Waaw, noonu la demee.
Maa ngi lay dégg léegi nga ne benn sans verdict. Sans verdict boobu, yaakaar naa ne coow li bëri woon na sa diggante ak ki nga xamante ne moom nga ko jëflanteloon, muy Tmax. Bi ngeen di jóge stade, mën nañ ne ndam li si moom la jóge woon, arbitre moom la joxoon ndam li. Ñu bëri jàpp ne moo la daan, nga dugal recours, kon combat boobu si sans verdict la mujjee.
Waaw, noonu la demee. Combat boobu moom, même amateur yi sax bi ñuy ñibbi dañoo mer. Waaw, parce que xam nañu làmb jooju bu ñu joxul Armée victoire rek, xam nga dañ ko waroon woote waat ñu bëre quoi. Mais arbitre nag ay nit lañ rek, dañuy juum. Waaw, après def nañ li ñu yoon may tamit, xam nga ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Mais loolu est-ce que jaroon na ko, recours bi?
Waaw, parce que dama ne woon sax du ma def, parce que amateur yëpp gis nañ, mais xam nga rek palmarès bi loolu da ciy baax quoi, parce que man dama war a nekk roi des arènes, te bu ñu compter défaite yi warul bëri quoi. Waaw, noonu la demee.
Kon mën nañ ne défaite yi foofu lay ci dernière.
Waaw, incha Allah rabbi moom, waaw, si la yem. Ñaabu ndaw xam nga ak Iba mécanicien, waaw, ñoom ñoo ma daan. Waaw, man maa daan booy séeréer, waaw, pët pët bu Fass Benno, Jànklaar ñëw daan Fourière bu Grand Yoff, daan Herculan, daan bébé Ama bu Pikine, daan bébé Julde. Su ma fàttee tamit des na de, wala fàttee ma kenn. Waaw, noonu la demee daal.
Combat yooyu yëpp, comme ni nga ko waxee, ñaari défaite nga si am, li si des lépp macha Allah nga def parcours bu ama am solo. Mais dafa am combat boo xamante ne itam bokk na ci li nga xamante ne moom moo tax Armée bu Ngéwél ñu bëri gën ko bàyyi xel, mooy sa diggante ak Fourrière, macha Allah. Jël bu extraordinaire bi nga xamante ne keroog bu làmb ji jeexee, reporter yi fa nekkoon ñëpp a yuuxu ne jël bi rëy na.
Waaw, Fourrière moom xam nga rek dafa nekkoon suñu grand, nekk ci làmb ji, def ay exploit yu rëy ci làmb ji. Waaw, parce que Cheikh Super Jamono bi may bëral nii, Fourrière daan na ko jël bu rëy. Waaw, noonu la demee. Ñu gis ko tamit, promoteur yi woo ñu, Abdoulaye Ndiaye ma ko nuyu au passage, mu woo ma ni ma Fourrière. Waaw, man ko bu paree pare naa. Waaw, ñu jël làmb ji, mu nekkoon suñ premier grand combat tamit. Ñu waajal ko bu baax, waa Déni Biram Ndaw jëm ñaay yëpp jàppale ñu, yóbbu mobilisation bu doy waar. Xam nga ma jàpp Fourrière, waaw, defaral ko ci ay minutes. Waaw, noonu la demee. Yeah.
Ci sa biir wax léegi yaa ngi ne Cheikh Super Jamono Fourrière daan na ko. Yow Cheikh Super Jamono nga war a bëreel, yow daanagoo Cheikh Super Jamono de.
Non, Cheikh moom incha Allah rabbi arbitre bee ko fi bàyyi. Arbitre bi bu wàccee loxoom rek day tëdd dem ñibbi quoi. Waaw, supporter yi moom lu ñuy yëngal nañ ko yëngal bala maa dugg ci stade bi. Waaw, mais su ma dugg see rek dinañ noppi quoi, dinañ régler, xam ni seen mbër am na adversaire bu mat adversaire. Yeah, te xale lay bëreel quoi.
Ayca, yaakaar naa ne gis nga li nga xamante ne moom mooy preuve yi nga xamante ne moom Cheikh Super Jamono sa adversaire def na ko ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Bu ñuy wax ndaanaan, yaakaar naa ne ci Cheikh Super Jamono duñ ko ci génnee. Bu ñuy wax parcours tam, def na parcours bu ama am solo. Tey confiance bi nga xamante ne am nga ko ba jàpp ne Cheikh Super Jamono da ngay ñëw jàpp ko daan, da nga ko ëpp doole, da nga ko daa ko bëre, lan la, lan moo waral confiance bu bëri bi?
Waaw, Cheikh moom ndaanaan la quoi, def na fi ay preuve, parce que bu defoon ay preuve moom duñ bëri ak moom quoi, parce que yabuñu suñu supporter, comprendre nga. Waaw, mais man xale laa. Waaw, Cheikh boo xoolee magi na ma ay 5 ans, man xale bu ndaw laa, teel a dugg seen biir. Waaw, te man ak ñoom duñ benn si benn bépp côté. Waaw, li may liggéey entraînement duñ ko daj. Waaw, te xam nga rek li may dugal stade ñoom duñ ko dugal. Kon ñooñ su ma daj ak ñoom waruma am benn xel ñaar. Waaw, jàpp leen tëral leen rek laay gis dem ci kaw, parce que sama bët daam fu ma ko visé. Waaw, day mobiliser, mais ñoom ñëpp kenn yamu si ak man mobilisation. Waaw, parce que man xale laa te damaa boot ñaari dëkk muy Déni Biram Ndaw ak Diamniadio. Waaw, moo tax adversaire yi may bëreel yëpp man ak ñoom mun ñoo yem ci côté mobilisation quoi. Yeah.
Yaa ngi wax léegi ne Cheikh xale la, yaa ko ëpp doole, mais xëy na Cheikh amoon na ay tolof tolof ci làmb, gis nañ ne génnoon na réew mi dem defaraati yaramam. Mais instant bii nii nii gis nga Cheikh Super Jamono yow nii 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 bu mujj bi nga xamante ne pare na carrément, nekk si ay entraînement, andiwaat beneen Cheikh boo xamante ne amateur yi gëj nañoo gis Cheikh Super Jamono yor état de forme boobu.
Waa Cheikh gis naa ko bu baax, xam nga liggéey na, mais doole yemul.
Waaw, jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Non, man ak moom duñ penn. Waaw, keroog signature bi nee naa ko waa CNG bu ñu ma joxoon autorisation fii léegi ma daan la fii, bu ñu demaatee lamb ji ma daanaat la. Man ak moom duñ benn. Waaw, noonu la demee. Une minute incha Allah rabbi du ma def ak moom si kàttan suñu borom.
Mais foo ko teg, foo teg ne lamb ji dafa war a yombee noonu?
Waaw, parce que man xale laa. Waaw, te roi des arènes, futur roi des arènes laa. Waaw, Incha Allah rabbi, samay supporter, 2027 laa leen dig, ci laa war a bëre, incha Allah rabbi, si couronne bi 2027, waaw.
Mais 2027 soriwul ci làmb, des na 3 ans ci kanam.
Waaw, des na 3 ans, si laa war a bëree combat royal, incha Allah, moom laa leen dig. Waaw, parce que tey jii ay Cheikh Super Diamono yi ñii duñu ma tardel quoi, duñu ma tardel si benn côté. Amateurs yi nañ teel a taal seen caméra yi. Waaw, parce que am na nu muy demee rek, jël bi duñ ko gis quoi. Waaw, dinaa daan jël bu gaaw, incha Allah rabbi, si kàttan suñu borom.
Gis nañ ne combat bi le 27 la, incha Allah rabbi, arène nationale. Mu mel ne tamit miin nga datu le 27, ndax yaakaar naa ne yàgg ngaa bëri date yoo xamante ne dafay tombé ak le 27.
Waaw, loolu moom yàgg naa ko bëre moom, parce que datu le 27 yi moom yàgg naa ko bëre bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax bii nii xam nga dañuy ñaan suñu borom suturaal ñu, defal ñu ndam si kaw Cheikh Super Diamono bu baax. Waaw, noonu la demee. Di ko wax ni am na làmb de, am na làmb bu musul am si àdduna.
Moom nee na yow tamit am nga làmb.
Ah non, Cheikh Super Diamono moom respecté nañ ko nag, ndax champion la, jox nañ ko cër. Waaw, mais bu làmb jaa, incha Allah rabbi, yéen amateurs yi ak journalistes yëpp, ñu bëri xamoon naa ko la ñuy wax quoi. Waaw, man ak moom du bett kenn, incha Allah rabbi.
Li nga foog ni ndax mënu la nax, ndax tamit comme ni nga ko waxee tey, moom moo la mag, jiitoon na la, comme ni nga ko waxee, lu toll magee na la lu toll 5 ans, moo la jiitu si làmb. Tey peut-être expérience bi mën na fa nekk, ndax si biir làmb ji itam expérience mënu fa feeñ.
Waaw, man xale laa, mais ay mag ñoo nekk sama ginnaaw, ay mag ñoo nekk sama ginnaaw di ma conseil. Xam nga, xelu mag laa yor quoi. Waaw, moo tax grand frère di may dajal yëpp, man maa leen nax, day mel ni man maay mag bu jouru làmb ja. Di ko wax ni am na làmb de, na waaj de. Lu mu waaj.
Super Jamono moo gaaw tamit ci nax mbëri ndaw de.
Ah, Cheikh Super Diamono ak mbër yi muy nax de, kii xale la, doomu géwal laa, dama dégg ba yàqu ci bépp côté nag.
Moom tamit doomu géwél la, moo tax gis nga làmb jooju, amateur yi xam naa ne bu dee bàkk bu neex ci seen combat dina fa génn, mais xam naa ne bu dee bëre bu neex tamit dina fa génn, parce que géwél ak géwél ñooy bëre.
Cheikh Super Diamono nag bu ñu tëkkale si tous de.
Cheikh Super Diamono moom bete bete géwél la de.
Ah mais man Cheikh Super Diamono mooy loolu, parce que yow tey ji làmb ji boo xoolee ki fi dàq tous, boo génnewul armée première deux nga koy génne, parce que damaa dégg ba yàqu, sama loxo yi day wax, sama tànk yi day wax.
Boo bëree day neex.
Su ma bëree day neex, su ma feccee day neex. Amateur yëpp tous armée la ñuy xaar. Ñu bëri bu ñu seetaanee tous armée rek dañuy ñibbi. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne bëre bu moo leen ñor tamit ñëw seetaan bëre, bëri xale, parce que xale da ngay bëri bëri xale quoi. Arbitre bu sifflé nga dal sa kaw adversaire, wan ko li ngay liggéey, daan ko jël bu gaaw, dem sa yoon quoi. Yeah.
Combat bi daanaka li si des bëreetul. Yow wax nga, moom wax na, ñu xaar rek le 27 incha Allahu rabbi. Tey ku wax armée bu ngéwél xam ne comme ni nga ko waxee, yaa ngi sa dynamique de victoire, parce que victoire nga jóge si sans verdict te dëgg malaat bis. Armée am na défaite, ñam na défaite, ñam na victoire. Tey combat bi mën nañ ne tamit ñaar yooyu yëpp lu ci amoon dara du la ci bett, comme ndam nga, ndam nga, ndam ngay ñaan, ndam nga dëgmal. Mais tey si sa parcours, défaite bi nga xamante ne am nga ko, ban défaite moo la gën a metti ngay toog naan man diw waruma woon daan, wala défaite bii nii moo ma yàkkal sama yoon?
Waaw, défaite boobu moom xam nga défaite contre man ak ñaabu ndaw la quoi. Waaw, parce que làmb jooju xam nga rek dañ ko wàcc am ci doole ju bëri. Waaw, ñu dem ba làmb des ay quelques jours, ñu feebar ji pali, entré si hôpital 4 jours, xam nga génn dem bëri ji. Waaw, défaite bi métti wu ma sax, mais li tax répété wu ma combat bi ba wér, ñëw bëriwaat ak moom si sama forme. Waaw, loolu moom métti quoi. Mais xam naa ne loolu tamit Yàlla moo ko yoon sama carrière. Ñaabu ndaw dina ma daan, dinañ dajewaat 100 millions ci kaw, ma daan ko incha Allah rabbi. Waaw, man ak moom dinañ daje, ma daan ko, si boobu laay bëreeg roi des arènes incha Allah. Li ma la wax nii, noté ko nga bind ko.
Mais loolu sa sëriñ moo la ko déey wala lan la?
Non, man dañ ma wàccee si àdduna pour ma nekk mbër. Waaw, sama papa dama teel a préparé pour ma nekk mbër, pour ma nekk roi des arènes. Waaw, noonu la demee. Sama yoon yëpp dama ko terrasé, damay tëdd ñu may wan. Yee, noonu la demee.
Mais sa digganteeg Ñaabu Ndaw itam seetlu woon nañ ne coow li dafa bëri woon. Ba pare yéen ñaar da ngeen bokkoon même feeling, ñaari mbër yoo xamante ne bu ñu taxawee feeling bi dafa bokkoon. Ba pare ngeen xawoon am côté ressemblance bu ngeen taxawee, yéen ñaar ñëpp di jox nit, di jox amateurs yi Boy Niang.
Waaw, noonu la demee. Waaw, parce que moom ni ngay jiiñee dafa nduroog Boy Niang. Man tamit damay génn dëkk bi, foo génn yenn raison yu bëri dañ lay woowee Boy Niang, dañ lay woowee Boy Niang, comprendre nga? Waaw, loolu noonu gënoon may ampleur làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax làmb jooju amoon coow, amateur yëpp doon ko xaar. Waaw, noonu la demee. Moo tax xam nga ñëw bëri ko, suñu borom tamit defal ko ci ndam. Waaw, di ko ñaanal rek, xam nga Yàlla na yoonam leer, man tamit sama yoon leer. Waaw, incha Allah man ak moom dinañ mbëkkante waat 100 millions ci kaw. Waaw, boobaa dinañ xam kam mooy kan quoi.
Kan moo mën.
Ah, noonu la demee.
Ne nii moom moo la mën ba ngeen di daje.
Waaw, dañ koy nangulagum loolu, parce que moom la Yàlla moyagum ndam. Waaw, mais incha Allah dañuy mbëkkante waat, parce que moom xam na ni man ak moom dañuy bëre, man xam naa ne man ak moom dañuy bëre. Waaw, moo tax loolu noonu yàkkamti wu ma ko quoi.
Suñu waxee armée bu ngéwél, xam ne fi muy jóge sori na, jam ñaajo ngay déplacé wu wutali fi nga xamante ne moom mooy Dakar, te mbër bu ndaw dafa metti, wàccaay yi dafa metti, billet yi dafa metti. Tey si wàllu jàppale ak préparation, ndax amoo ci ay jafe-jafe?
Waaw, préparation bi moom, xam nga, mun naa am nañ jafe-jafe, mun naa ne amuñu jafe-jafe, parce que li tax am nañ jafe-jafe mooy ñi lay jàppale benn somme bu dëgër bi ñu war a génne, xam nga, ñoo tamit mun na am seen doole matew ko. Waaw, mais fi nga xam ne moom laa waxee amuñu fa jafe-jafe. Waaw, mooy sama supporter yeeg, xam nga, ak sama grand yi fi nekk, staff bi yëpp, ñoom du ñu seetaan. Waaw, dañuy dugg foo xam ni mun nañ fa am, xam nga, lu ñu jàppee si affaire yi, muy wàllu kaar, wàllu ticket ak wàllu lépp. Waaw, di la jàppale. Waaw, même jëm ñaay li muy sori sori sori, heure bu ma génnee Dakar dama fa yóbbu mbooloo bu bëri. Kon moo loolu mooy wane ni waa dëkk bi daal ñu ngi may taxaw, ñu ngi may jàppale, muy Déen Biram Ndaw, muy jëm ñaajo quoi.
Tey ci amoo ñoo xam ne peut-être bëgg nga leen woo ñu ñëw jàpp ci combat bi, ndax li des bëreetul?
Waaw, yow kay di nga ma may benn 10 minutes ma wootee.
10 minutes woote.
Waaw, woote bi moom damay, xam nga, damay njëkkee di woo waa Diamniadio yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, Diamniadio maa ngi koy commencé si kilifa gu mag gi, mooy monsieur le maire Moulay Gueye. Xam nga, maa ngi koy woo si combat bu baax mu jàpp si. Waaw, di woo Vieux Ndiaye, Vieux Ndiaye doomam quoi, doom monsieur le maire Moulay Gueye, maa ngi koy woo bu baax, moo tax mu ñëw jàpp ci làmb ji. Ak Babacar Gueye l'infatigable, Babacar Gueye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, borom samedi, borom le 13. Waaw, daa war a takk jabar quoi, Géejawaay kon seet si bar jamono. Incha Allah dama war a signature TFM, mais foofu laay jaar ci ngente bi. Waaw, soo ko dem samedi bii di ñëw.
Da ngay dem ci ngénte bi ba pare.
Si kii takk jabar.
Bi ko ñu Cheikh Super Jamono.
Kon seet si bar jamono lay takkee jabar.
Yaa ngi yéen a ngi tooñ de.
Day dem jël foofu takk fa soxna, jàpp ko, daan ko jël bu gaaw.
Ba pare dem lune de miel.
Waaw, noonu la demee nag, amul xalaat. Baaba, ñu ngi lay souhaiter boobu mariage bu baax, di la ñaanal Yàlla na Yàlla yeggale yéene yi. Xam nga, ak Pape Gueye international, ñu ngi koy woo bu baax a baax moom tamit si combat bi, di ko wax mu jàpp si ticket yi, jàpp si bolok yi, ak seen yaay mère Fandiaye Agnès. Di woo suñ président écurie ak adjoint maire bi, mooy Adama Mohamed Mbaye, moo nekk suñ président écurie, mu en même temps moo nekk adjoint maire Diamniadio quoi. Moom sax làmb lu metti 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 metti, xam nga, dina si jàpp ak doole. Làmb ji tamit ñu ngi koy wax suñ buntu làmb la. Waaw, ñu koy ñaan mu jëndal ñu, xam nga, benn bloc. Adama Mbaye, bloc bi 300 000 la quoi, parce que ticket yi benn 3000 la. Waaw, maa ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si ticket yi bu baax, xam nga. Waaw, di woo Bekaay bu deen, moo tax maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si ticket yi, xam nga. Waaw, di woo Pa Moussa Ba, Pa Moussa Ba maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si kaar yi. Al Ousseynou tamit booy dem nañ fa, maa ngi koy woo mu jàpp si kaar yi bu baax ak ticket yi. Waaw, Con Ngom aw ma fayam, moo tamit maa ngi koy woo bu baax a baax, lu ma nekk rek moom mooy dañoo jàpp si ticket yi bu baax, xam nga. Waaw, di woo jam ñaay yëpp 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 yëpp. Bakary Wage, Bakary Wage maa ngi koy woo bu baax, ak Waly Faye ak Abdallah, ñoom ñooy nekk salle ba di ñu jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne làmb ji seen làmb la. Waaw, ak moo lieutenant Aliou Thiam, mais respect, maa ngi lay woo si làmb ji. Aliou Thiam lieutenant douanier la, daf may jàppale sama combat yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moom amateuru làmb la quoi. Maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi, di la wax ni dama am combat capital war ko bëre ji, incha Allah rabbi. Combat de confirmation.
Sa diggante ak Timax da ngaa ñëw mu am nu mu demee.
Waaw, noonu la demee.
Gars yi ne da nga doon examen waaye jàlloo, nga jël bébé Diène, bébé Julde.
Bébé Julde, waaw.
Ne sama place a ngi fi ba tey.
Noonu la demee.
Super Jamono nag gis nga ni mu génnee si Boy Sey 2. Jëlaat beneen combat am ci ndam, mooy sa combat confirmation.
Seex moom day tëdd ay dossier mu ngi fële, ma dugal mandat dépôt. Waaw, noonu la demee. Moom na xaar quoi. Waaw, mu ñëw tegal ko lu metti, incha Allah rabbi. Waaw, jëm ñaaye moom staff bi tamit maa leen di woo, sama staff du ma tudd kenn, mais staff armée bu ngéwal yëpp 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 yëpp, su ma limee rek damay juum. Waaw, Moussa Dabo tamit patriote bu mag bi, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, ak Bakary Wage tamit ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci làmb ji. Waa Déni Biram Ndaw maa ngi woo monsieur le maire Ndiagne Diop, monsieur le maire Ndiagne Diop, làmb ji dañ cee soxla nga jëndal si ñetti bolok. Waaw, jëndal si ñetti bolok ci làmb ji, xam nga. Ñu ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàppale ñu. Moussa Sow jam ñaayo, ñu ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp ci làmb ji. Sama tonton Ndonga Saari maa ngi lay woo ñëw jàppale moom. Omar Gueye Junior maa ngi lay woo tamit nga jàpp ci làmb ji. Ak Pape Mbaye, Seydou Lo maa ngi lay woo bu baax, xam nga, nga ñëw jàpp ci làmb ji. Ak Ibra Kebe sama tonton maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ak Boghal Mar Nokia, xam nga. Waaw, ak Goro Seck ak képp kuy jàppale armée bu ngéewul li ci sonn, ak mbëru Déni Biram Ndaw yëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp. Sama grand Youssou Ba nag maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma ci làmb ji bu baax. Ak Kanji production sama DG. Waaw, noonu la demee. Moom ETDR bi yëpp man maa yor wàllu soudeur métallique bi, xam nga. Waaw, maay soudeur am, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàppale ma ci làmb ji, jëndal ma ay ticket. Kanji production.
Waaw, maa ngi lay woo làmb ji, soxla naa sa soutien si côté ticket, donte yaa ngi ci làmb ji nag, yaa ngi ci bu baax di ma jàppale, mais côté ticket yi bëgg naa nga doole ma si bu baax. As ndaw borom ndukumaan nag, waa Diamniadio dañ maa yónni ci yow. Waaw, parce que xam nga rek commerçant Diamniadio yëpp ñoo ma yónni, parce que nee nañ ma as ndaw wax ko mu jàppale làmb ji bu baax, comme que original bi dépôt bu mag bi yëpp fi la nekk. Waaw, te ñu ngi koy conseillé bu baax di ko jënd. Wax ko commerçant Diamniadio yëpp nee nañ mu jàppale ci làmb, jënd la ay ticket yëpp pour kii bi mën a dem quoi. Waaw, mais ci set bii ma sol nag, kii Jojo Glow la quoi, Jojo Glow Skin, Jojo Glow Skin.
Ci diw yi looy def ci jaaykatu diw yi?
Jojo dafa baax, mooy l'homme social, man social di jàppale ñëpp.
La femme au social.
La femme au social, Jojo Glow Skin moom moo nekk nii quoi. Jojo moo nekk nii. Borom këram mooy nii, mooy Ndiouga Fall. Waaw, Jojo Glow ak Ndiouga Fall, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen woo ci làmb ji. Non, moom mooy borom teint meer, borom gàmmu meer yi. Ah, Sénégal léegi ku jëndul diw ci Jojo rek da ngay yaakaar ne diw woo quoi. Waaw, diw yu baax lay jaay, diw yu meer, teint marron boo bëggee daf lay jaay, teint blanc daf lay jaay, ak teint noir tamit yëpp am na ko. Jojo Glow mu ngi nekk, non, da lay jox ci gamme, dama la fay yóbbu mu jox la ci gamme teint marron yi. Waaw, mu teral la bu baax. Waaw, mu ngi nekk Ouest Foire la nekk ci station Elton bi. Waaw, Jojo Glow Escol Eskinda, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax nga jàppale ñu si ticket yi. Waaw, parce que ticket yi xam nga metti na, te mobilisation bëgg nañu yóbbu mobilisation bu doy waar. Waaw, ñu ngi lay woo bu baax yow ak monsieur Ndiouga Fall. Waaw, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Waa lobbu gaz bi nag ñu ngi leen di woo bu baax. Mbay ñëng, ñu ngi lay woo Mbay ñëng, nga jàppale ñu si làmb ji bu baax. Ak Seex ñëng, ñaari bolok laa sas 600 000, nga jàppale ma si. Balaat Diané sama grand tamit maa ngi koy sas benn bolok 300 000. Ah, ak gars yi fi nekk yëpp. Kitaal tamit benn bolok laa ko sas. Xam nga yeneen gars yi fi nekk nañ séddoo benn bolok bu 300 000, ñoom ñëpp ku nekk joxe 50 000 quoi. Waaw, noonu la demee. Njaago or bi, waaw, mooy loolu. Waaw, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm yéen. Waaw, dab daan booy jum Balla ak caatu jëm ñaaya, ñoom dañoo am combat, ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen combat yi. Waaw, noonu la demee, parce que la jëm ñaaya dafa am mbër yëpp dañoo am combat instant yi. Waaw, moo tax bu ñu defee ay preuve rek dina yëkkati làmbu jëm ñaaya ci kaw bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee. Di lancer benn message nag, dafa am sama benn rakk bu nekk si géej gi quoi. Waaw, moom moo topp si man, mooy Ndongo Mbaay, mu àndoon ak ay xaritam Ahmed Xuma ak Serif Sow quoi. Waaw, depuis le 5 mai ba léegi ñoom dañoo demoon si gaale, mais ba léegi mënuñu xam si ñoom benn nouvelle. Waaw, di wax ni autorités yi nañ ñu jàppale ci côté boobu bu baax a baax, xam nga. Waaw, di wax ni tamit international bi képp ku leen gis nga jàppale ñu, nga xam nga woo ñu quoi, nga woo ñu suñu numéro muy 77 572 03 98. Waaw, Peace and Love, ah, ñu ngi leen santaat bu baax. Mais Balla Ngooñ ak Alsaan, Balla bi jaay ngooñ sama waay la, Alsaan samay supporter xam nga, ak ñoom Babacar, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo bu baax. Ak waa arrêt Jakartaay ñu ngi leen di woo, waa Malba maalu yàpp bi, Saliou Diagne xam nga, Baara ah, ak Lamp Mañang ak Tafa Diop, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Modou Jinax tamit ñu koy woo bu baax ba xam naa ma gisee dina ma dóor parce que day bañ jinax bi, mais Modou sama grand day jàpp ci lamb bi. Ak waa pàkk bi, waa atelier Amasi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, xam nga, bàyyi ñu kenn. Ak mafia deux roues bi nag di teg ci loxo bi ñoom Modou ak Doudou laay teg seen loxo lool. Mafia deux roues bi ñoom ñëpp dañu génn ñoo soutenir ñu, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Ñi nga lim ñëpp, buñ ñëwee yow après loo leen desee?
Non, ñooñu moom ñëpp buñ ñëwee feesal ma stade ba mu fees seex, one minute dama koy warax, one minute dama koy warax. Man ak moom du làmb, incha allah rabbi. Buñ simmee ko ñëpp dañ xam ni doole yemul quoi, incha allah. Di ñaan suñ borom nag moom yor dernière décision bi, moo koy ñaan yàlla mu musal cat lamañ balaa ma jàpp seet si borom ñoo daan ko jël bu gaaw. Sëriñ Abdoulaye Diouf nag sama kilifa, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko woowaat ci làmb ji bu baax, sëriñ Abdoulaye Diouf. Ah, saa Touba tamit maa ngi koy woo bu baax ci làmb ji, gis naa ni mu ciy jàppee bu baax a baax. Ak waa Fayaako seex borom Fayaako, maa ngi lay woo bu baax ci làmb ji. Waaw, noonu la demee, di la sant nag bu baax.
Waaw, man kay dama laa bëgg noonu looy wax Medina TV déplacé wu Dakar.
Ah non, Medina TV moom amuñu seen fay, parce que gis nañu seen liggéey ci làmb ji ak seen liggéey ci lépp. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee. Ak suñu caméraman bu ñaawul bi tamit ñu ngi koy ziar, ma Samba, ñu ngi lay bëggee di jox sa wàccuwaay. Assane Ndiaye ñu koy wax mu xam nga mu xaar mbooloo bu bëri incha allah, parce que doomu géwél bi la tëgg. Yee rendez-vous le 27 juillet arène nationale incha allah, drapeau madame Aïda Mbodj.
Loolu drapeau ndaanaan loolu como du ko.
Aïda Mbodj mooy gaynde Bawol, kon gaynde moo war a jël drapeau. Aïda Mbodj yaay gaynde Bawol, maa ngi lay woo nag nga jënd ma ñetti bolok. Waaw, maa ngi lay woo bu baax a baax.
Def nii di ñu ruube, di ñu jaay ne
Noonu la demee, émission géwël la.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, kooku mooy Armée bu Ngéwél. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax kon ànd ak moom tey ci waxtaan bi nga xamante ne sekk nañ ko. Comme niñ ko waxee, Baol Production moo tëgg journée bu ama am solo, di ci woo képp koo xamante ne amateuru làmb nga te bëgg a seetaan làmb bu neex. Boo ñëwee le 27, incha Allah rabbi, arène nationale, di nga kontaan. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, jox rendez-vous ñëpp très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xam ne dañuy sekk ak moom waxtaan. D'ici là, woy leen di topp Medina TV ci ay programme am, partager, abonné, like, su ko defee dara du leen rëcc ci ay information d'ici et d'ailleurs. Waaye nee naa leen, saa bu leeree war a mu rafet rek, Masamba lay àndal ci caméra bi. Masamba nag moom mooy doomu soxna Ayda bu Serigne Saliou, waaye moom mooy rek ji góoru yaay Fall di rek taalibe sëñ Baaxe Mbàkke. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax ñëpp ñëpp. Rendez-vous très prochainement, jërë ngeen jëf.